Jëf mbokki internet Allô Sénégal, gannaaw bañ leen nuyu, rafet lu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngir informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Seen actu du jour dañ koy doore ak audio yi daal di fuité gannaaw live ba nga xamante ne kii di Kaliphone mu ngi ko doon amal. Mu mel ni nag yile audio ñu nga cay dégg ab sëriñ ak kaddu ya nga xamante ne rek daanaka échangé na ko ak Mariam Sy. Moom Mariam nag moo balancé sax yile audio, mu daal di doon rek loo xamante ne lu doy waar la rek jëm ca kaddu yu ñaaw ya nga xamante ne rek ñu nga koy dégg ci yile audio. Kii di Kaliphone nag, gannaaw si bile live, mu daal di rek teggi audio rek jëmal ko, ñuy wax sax naan ab kilifa la rek, bëri lool ay taalibe, moom moo daal di rek def yile audio. Waaye nag lañ ca daal di dégg, kaddu ya ñaaw na ba fa ñaaw yam rek, mu doon yoo xamante ne rek daanaka échange la tukkee rek ca moom sëriñ ba ak ka nga xamante ne moom moo di Mariam Sy. Kaliphone nag moom moo daal di fësal yile audio à travers live ba nga xamante ne mu nga ko doon amal. Ñu daal di wax ci leneen, Jimbori daal di nay rek dal ca kaw Doro Gueye. Gis nañu nag ne moom moo daal di defu buzz rek ci réseaux sociaux yi ni ki 2 fan yi ñu génn rek, bokk na rek ca ñaari mariage yi nga xamante ne ñu nga ko doon gis rek, benn ba di Clara ak ka nga xamante ne moom moo di Racky Aïdara. Ku ca nekk rek ca wàllam partagé ay photo mariage, mu doon loo xamante ne rek daanaka moom Doro Gueye ñu ko koy gis rek ca photo ba. Waaye moom ma Jimbori nag jàpp na ne kii di Doro Gueye dafa daal di rek wàcce personnalité am rek ca la nga xamante ne daanaka def na ko rek, muy yile mariage ak photo yi nga xamante ne daal nañ koy fësal rek jëm ca ñaari soxnaam, bokk na ca Clara ak ka nga xamante ne moom moo di Racky Aïdara. Bu ñu génnee ci loolu, ñu daal di wax ci leneen. Cheikh Yérim Seck parle pour la première fois ci rek divorce am ak ka nga xamante ne moom moo di Astou Dione, journaliste ca 2STV. Li ni mel nag gannaaw jàkkaarloo ba nga xamante ne rek amoon na ko ak Aïssatou Diop Fall, question yu bëri daal di cay génn rek ba ñu daal di soulever sax divorce am ak ka nga xamante ne moom moo di Astou Dione. Waaye moom Cheikh Yérim Seck nag daanaka kaddu yi rafet rek la daal di yëkkati jëmmal ko ca ka nga xamante ne moo nekkoon soxnaam di Astou Dione. Ndaam sax sëy ba yàggul, waaye nag divorce daal dina cay am rek, waral ba moom nag mu daal di cay addu sax. Waaye damuy déplorer rek bokk na ca yenn cay sos yoo xamante ne jàpp na ne sax ne dégg na ko rek ci bile divorce, ku ca nekk di ca yëy yàbbi, di ci ànd kaddu yoo xamante ni sax daanaka moom Cheikh Yérim Seck jàpp na ne lépp luñ ca dal di wax rek dara amu ci. Mu doon loo xamante ne moom li ni mel rek moom moo ko daal di métti ci ñenn ña nga xamante ne rek yëkkati nañu ay kaddu yu tegul fenn, teg ko rek ci deram, rawatina ci ménage am ak ka nga xamante ne moom moo di Astou Dione. Ñu daal di wax ci beneen divorce boo xamante ni sax daanaka ñu nga koy lam-laamee ci réseaux sociaux yi, bokk na ca ka nga xamante ne moom moo di Ndeye Gueye ak Papa Boy Djiné. Bile couple nag mu doon couple boo xamante ne rek daanaka ñëpp ko daal di apprécier rek ci moom Ndeye Gueye na mu daal di rek wane mbëggeelam ca ka nga xamante ne moom moo di Papa Boy Djiné. Waaye nag lañ ca mën a jàpp jamono ji, mu mel ni sëy ba neexatul dara gannaaw si yenn ci ay information yoo xamante ne rek daanaka mu ngay tàmbalee génn, boo mooy rek divorce dana am rek ca diggante Papa Boy Djiné ak ka nga xamante ne moom moo di Ndeye Gueye. Ñu àddu ci Mame Diarra Sylla, gonek seen Petit Gallé bi nekk ca diwaanu bitim réew. Gis nañu nag ne elle était très critiquée par certains Sénégalais. Loolu nag jëm ca accoutrement ak façon doxalinam, mu daal di doon rek loo xamante ne daanaka dégg na ci lu ne. Waaye nag moom ñu nga doon gis sax yenn ci ay image yoo xamante ne rek partage waat na ko, mu mel ni rek kuy excusé wu ca Sénégalais daal di jubóog ñoom rek. Waaye moom nag live bu mujj ba nga xamante ne def na ko ca TikTok ba, ñu ca bëri rek di wax naan ndax moom Mame Diarra Sylla dafa tàmbale rek tàggalikook sagoom am déet. Gis nañu nag mu ngay yëkkati ay kàddu rek jëmal ko ci unité ba nga xamante ne rek mu nga koy sàkku ci jullit ak chrétien, waaye tamit ñu gën a rek fonkante, jàppante, joxante loxo. Mu doon ay conseil yoo xamante ne rek moom Mame Diarra Sylla ca live TikTok am rek mu nga koy def. Ñu ngay gis rek muy jooy rek ci bile live, ñu ca bëri nag di yëkkati kàddu di wax rek naan ndax moom jamono ji dafa tàmbale taqalikook sagom am déet. En tout cas la ñu gis rek ca live am bu mujj ba tey na xel. Waaye moom Mame Diarra Sylla nag mu doon koo xamante.
Rek daanaka critique ya bëri woon na lool ca moom, bokk na rek ci façon colinam ak na nga xamante ni sax daanaka noonu la doon dundee rek foofa ca diwaanu bitim réew, ak image nga xamante ne mu nga doon wéy rek di ko partager ci ay kontam. Face to face entre Adamo ak Oustaz Modou Fall, mu mel ni nag ñi la ñaar daal dinañuy daje rek. Mu mel ni mën nañu wax ne ils ont fumé le calumet de la paix, muy Oustaz Modou Fall ak ka nga xamante ne moom moo di Adamo, ci ay jàng yu ñu daal di daj rek foofa ca diwaanu bitim réew. Mu mel ni rek joxante nañ loxo, baalonte ak mu doon loo xamante ne rek daanaka ñëpp rafetlu nañ ko. Gis nañu nag ñoom ñaar seenu diggante ci réseaux sociaux daanaka tàngoon na jër bu dem beneen delsi rek ci diggante Oustaz Modou Fall ak Adamo. Waaye jamono ji nag mën nañu wax ne ñi la ñaar joxante nañ loxo, daal di rek sekk jàmm gannaaw jàng yi nga xamante ne daje nañ ko rek foofa ca diwaanu bitim réew. Yenn ci ay doomu Sénégal ya nga xamante ne rek daanaka ñu nga nekk foofa ca diwaanu Tripoli ca Libye, mu mel nag lu ñeel wàllub immigration irrégulière, mu doon rek loo xamante ni sax daanaka bu ñu sukkandikoo ci secrétaire d'État bu Sénégal foofa ca diwaanu bitim réew di wuyoo ci Amadou Chérif Diouf, mu ngay rek annoncé ni ki tey ne boo mooy rek dinañu delloo si lu toll ci 192 jeunes sénégalais yoo xamante ne rek daanaka ñu nga nekkoon foofa ca Tripoli. Boo mooy rek daañu leen delloo si, jaarale leen ci jaww ji rek. Mu doon 192 jeunes sénégalais yoo xamante ne rek daanaka ñu nga nekkoon situation irrégulière ca Tripoli, foofa ca diwaanu Libye. Dellu si ci réew mi ca diwaanu Géejawaay, mu mel ni nag ab salon de coiffure la ñu daal di cambriolé rek, daal di fay jël nag lépp loo xamante ne ay matériel la rek. Ab gang sax ñoom ñoo daal di def rek jëf ji ni mel. Mu doon rek insécurité boo xamante ni nemmeeku nañ ko ci Sénégal yëpp. Bi yoon nag def katu ñaawteef ya ca ab salon de coiffure la ñu daal di dugg rek, daanaka lépp loo xamante ni rek matériel la daal nañ koy gàddu yóbbu rek. Mu doon mbir mu doy waar xew foofa ca diwaanu Géejawaay. Ñu daal di wax ci ab jeune adolescente nekk ca classe troisième, mu mel ni nag moom gannaaw grossesse ba nga xamante ne rek dal na ko te bëggu ca dara, mu daal di rek fas yéene sax avorté rek. Gannaaw si li ni mel nag, mu mel ni ka nga xamante ni sax moom moo ko daal di jàppale rek ci biir jëf doonul kenn ku dul maamam bu jigéen. Gannaaw si nag fœtus ba nga xamante ne daal nañ koy récupérer rek, def ko ci ab soo, yóbbu ko ca fa nga xamante ne moom moo di sëg yu Yoof ngir rek suul bile fœtus. Mu daal di doon jëf ju doy waar. Gannaaw si nag ña nga xamante ne ñoo newoon rek ca armeel ya daal di rek remarqué li ni mel nag, noonu la ñu alerté rek ñi di gendarmerie, ñu daal di ñëw rek fa nga xamante ne moom moo di ca sëg yu Yoof, fekk leen fa rek teg loxo xale bu jigéen ba nga xamante ne rek daanaka dañ ko daal di tooñ rek, mu daal di avorté sax foofa ca diwaanu Caaroy. Maamam bu jigéen nag jàppale ko ci jëf ji ni mel. Ñi di takk der ya nag bañ leen bette ca armeel ya rek daal di koy teg loxo moom xale bu jigéen bi. Mbokk yi safoon doon ñu teewlu, lii lañ leen andiloon seen actu du jour. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi te laal cloche notification bañ a raté dara suñu information. Jërë ngeen jëf.